Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñiy suivre seen site bi Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, am mbégte, kontaante comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Nee naa la fépp fu ndaanaa ñu nekk rek, ñu fekk leen fa, génn leen, wane leen ci ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre, di ñu bàyyi xel à tout moment. Ma waral tey ñu ñëw fi nga xam ne mooy Pikine, seet si koo xamante ne bii mi ngi woon ci biir làmb, doon ci liggéey lu am solo. Mu nekkoon mbër bu amoon solo ci biir làmb, su bàkkoo mu neex, su bëree mu neex, mais ñu toog ak diir gisuñu ko, xamuñu woon ci lu mu nekk. Dégg naa nag léegi Modou Modou la, bàyyi na làmb quoi, muy Khadim Sarr, nekk écurie Falaye Baldé. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu ci waxtaan bi. Mais lu jiitu loolu, ngeen woy di abonné, bës cloche notification bi, xaar vidéo yi wàcc, su ko defee ngeen am ko en temps réel. Khadim Sarr, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw Thier, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal. Oui, di kontaan si seet si bi nga ma seet si nii. Xam nga, maa ngi nuyu àdduna yëpp. Di nuyu axlu làmb, di nuyu sama frère Dembélé. Xam nga, moom mi leen yabal fii, maa ngi koy ñaanal. Xam nga, fépp fu mu bëgg sitom bi yegg fa rek, mu kawe njortam.
Amiin.
Xam nga, ak yéen ñëpp, suñu borom yokku leen. Di nuyu ñëpp, di nuyu samay mbokk ak samay am di jàmm, xam nga. Di nuyu axlu làmb yëpp. Di wax ni Sénégal maa ngi nii. Namoon naa leen.
De retour.
De retour, oui, de retour, oui. Waaw, non, maa dégg nga bàyyi na, mais bàyyiwu ma de.
Ah, bàyyi woo.
Non.
Ah, est-ce que léegi ci li nga nekk gën doon nooy?
Waaw, di nuyu ñëpp daal, di la déglu tamit si question yi. Waaw.
Mais à travers Lutte Sénégal TV, boo ñu dee présenté Khadim Sarr, naam ñi ko xamul, naka lay demee boo ñu dee présenté Khadim Sarr?
Waaw, Khadim Sarr ab Sénégal bu dëkk fii Pikine. Xam nga, juddoo Caare Géej, yaroo fa, màgg Pikine fii nag. Waaw, fii suñu kër gi nii, xam nga, tout près. Waaw, nekk fi nag, yoroon métier am, Yàlla natoom mu nekk ko goxu làmb fii. Xam nga, champion yëpp daan daje fii. Xam nga, ñu dem ba am amour bi. Au départ dañ sportif lañ woon, dañ daan entraîné, def lépp. Toog daan seetaan làmb, xam nga, fii moom ku fi juddoo làmb day nekk sa deret.
Nga mën a
Waaw, parce que si koñ bi fii la champion yëpp daan bëree mbapat fii.
Fii, waaw.
Xam nga, loolu moo tax ñu opté woon ko, mu nekkoon amul si ñun, ñu bëgg ko nag. Waaw, joxoon ko akam nag. Waaw, jox ko akam ba ñu ràññee ñu si. Waaw, ràññee ñu si départ mbapat yi lañ commencé jàng bëre nag. Waaw, tëbu ñu tëb rek dugg si làmb. Dama jàng bëre. Xam nga, ne si écurie bi 4 ans. Ñu yor ma. Waaw. Fekk fa ay grand, ay champion, ay Balla Gaye 1, Jules Baldé nag. Waaw, lu bëri moo ko def si man.
Jules Baldé.
Waaw, ñu nekkoon fa nag ne ay xale. Waaw, di entraîner ak suñu benn grand bu ñuy wax Jean, moo ñu formé ñun ñëpp. Waaw, ba ñu mënoon dem ak suñu bopp. Xam nga, noonu daal la demee départ bi. Mais mbapat yi moom prouvé naa si moom. Parce que ñi fi wax ñëpp. Waaw.
Am nga foo jaar ak ñoom.
Waaw, bu bëree bëree bëri.
Léegi bëgg naa xam jamono ji ngay mbapat, ban génération nga tombeel?
Waaw, jamono bi may mbapat, génération bi ma tombeel, am na si ñoo xamante ni ñoo mag, am na si ñoo xam ne samay morom lañ, am na si ñoo xam maa leen mag. Waaw, parce que muuma bi muy nekk si mbapat dëgg.
Omar Fall.
Waaw, Omar Muuma.
Waaw.
Bi muy toll si digg ndëndëm. Te ñëpp.
Waaw.
Man lan daan woo. Fu ñu jaaxlee man la ñuy woo, bu ma deful mbapat sax man la ñuy woo.
Yàlla si génne.
Waaw, man moom da Yàlla daa defoon ma nekk benn waaram.
Waaw.
Waaw, ay Pape Général ak ay Tidiane Faye ak consort, ay Balla Diouf ak Pape Sène, génération bu laa kii, parce que bi may ñëw dama fekk ñoo xamante ni ñu ngi si arène bi.
Waaw.
Ma ñëw dugg seen biir. Te boobu ñu nekk ay mbër yu mag di bëri arène. Xam nga, ma dugg seen biir.
Waaw.
Parce que boobu man gëm-gëm bi ma amoon mooy ay champion laa nekkaloon.
Waaw.
Ay Baboy, Jules Balde, xam nga, suñ ganaay ay Mbay Diallo, ma ne seen biir. Dem si Yàlla Papa Balde. Moom it, waaw, ñu koy ñaanal. Lu bëri ñu def ko si ñun, xam nga. Moo tax bu musaan jógee fii salle ba dem fu ma dem rek, damay am gëm-gëm ni ma ñi may tasal maa leen mën.
Yaa leen mën.
Waaw, ay Baboy.
Li ngay daj ci entraînement.
Li may daj ci entraînement ak ñi ma Ñi ma doon liggéeyal, ñi ma doon bëreel.
ñi ngay liggéeyal. Waaw.
Xam nga, ay Eumeu Sène.
Waaw.
Waaw, ay Moussa Dioum, dem si Yàlla si ay Zos, ñëpp fi lañ nekkoon plus de 4 ans, ñu nekk di jàng bëre.
Ndeysaan.
Waaw, ay maîtrise, xam nga. Nekk ay morom, am doole, mën bëre.
Ndeysaan.
Waaw, boo mandee foofu bëre nag, boo génnee daanaka ñi nga xaw a mag, chance boobu la ngeen ëppalee quoi.
Di ëppalee.
Ak ñi la mag sax da ngeen ëppalee chance boobu, parce que ñi ngay affronté boobu ay mbër la yoo xam ne ñoo nekk si tobu làmb ji. Waaw, loolu moo taxoon nag.
Mu amoon différence.
Waaw, mu am différence. Wax dëgg Yàlla, man samay defeti mbapat mun naa ko wàññi.
Mun nga koo wàññi.
Waaw.
Sa bonne victoire nga am ci mbapat mu marqué la trop?
Victoire bi ma am si mbapat mu marqué ma bare na.
Waaw.
Waaw, bare na, mais bu Omar Fall bu moo boobu neex na ma ak ban am na kii tamit, Super Jamono.
Super Jamono.
Super Jamono bu moo ba xam nga tax mu neex ma parce que moom dañu bëree. Dañu njëkk a bëree Lamsaar, même ñaari combat yëpp Lamsaar lañ bëree. Dañu bëree, ma koy imposer bëre, di ko imposer doole. Maa def lépp, mu daan ma.
Mu daan la.
Ma topp ko presque 3 ans.
Di ko wëraat.
Di ko wëraat, fu ma ko fekk mu daw. Fu ma ñëw ñaan ko revanche, mu bañ.
Mu bañ.
Yenn saa yu tase tournoi sax, mais Yàlla lay def duñu kii, duñu bëre.
Doo leen laale, waaw.
Mais bi ñuy bërewaat tournoi moo ñu boolewaat mbapatu Max Bergat.
Ndeysaan.
Waaw, tournoi moo ñu boolewaat, mais bi ma ñëwee si làmb ji, xam naa ni tey man ak moom ñooy dem final. Waaw, booy bi ma àndaloon ndeysaan, benn boole mu ngi Italie daam. Xam nga ma koy nuyoo passage. Mu ne ma bi ma bëree ñaari combat la dama xamante yaa moom may final, kii moom bu la rëccee tey dootoo ko am. Ma ne ko kii Kay bu ma sañoon sax ñu teel tase si biir làmb ji.
Doo ko amati. Sama bakkan laa ci teg.
Waaw. Moo tax ba ñu demee bëre boobu, Tidiane laa taseel quart de finale. Tase beneen boy bu ne foofu. Boobu maa leen mag bëre fuuf. Maa leen mag bëre parce que ñoom ay boobu ay fëgg laa fa nekk ak consort ay Tidiane Faye. Xam nga, mais bëre bi nekkoon si man. Du ma leen xool sax, ku ma taseel du ma la calculer. Waaw.
Te taxaw ak ñoom.
Non. Muuma laa taseel ab bi ñu tasee final, dégol moo ko arbitré woon sax, papay Boy Niang. Si.
Ndeysaan.
Waaw, ñu bëre combat bu neex. Ma daan ko jël bu rëy.
Jël bu ñëpp di coow.
Waaw. Ma ne ko nag léegi 1-1.
Fayu naa léegi.
Fayu naa 1-1, mu dem ba dem. Waaw, mais mujj gi tamit fu ñu tasee ndeysaan mu ñu nekk ay waay, yenn saa yi damay toog fi sax mbapat, damay toog am ñu may woo saa waay ñëwal, mu maa ngi sonal fii. Waaw, ma leen ah man tey mënu maa génn.
Tey mënu maa ñëw quoi, li ma bëggoon am naa ko.
Si oui.
Mooy loolu. Léegi nga toj mbapat, def ci li ñu ci war a def, ñëw ci arène. Def nga arène ñaata combat?
Waaw, arène def na 13 combats.
13 combats.
Ak bu mujj bi muy 14.
14 combats.
14 combats.
Ñaata victoire?
Am naa 9 victoire.
9 victoire.
Waaw.
4 défaites.
4 défaites.
Kan ak kan moo la daan?
Brisili man sax am na si ay combats yoo xam mun naa ni mun ma ko tuddee ma ko défaite, mais comme Waaw, ku mel ne Alioune Seye 2, sama combat mu si site yi, mu ngi si YouTube bi.
Tuddee ko défaite.
Keroog damaa egg si rek benn boy di moon vidéo bi. Mais xam nga làmb boobu ak coowu làmb rek. Da ngay daan mbër sax, arbitre yi juum jox ko victoire. Da ngay topp sa recours.
Ko victoire.
Dal na ma sama ñaari combat. Balla Diouf tamit dama koo daan, moom laa njëkk a bëreel arène, dama koo daan. Combat bi am lotis, ñu jox ko victoire, ma dem dugal recours, ñu jox ma sama recours. Loolu résultat bi ngañ jaañ moo ko yor. Souvent dama doon dégg sax ma koy wax, mais man dama doon dégg ma Khadim Sarr suñu làmb nii dama ko daan. Dëgg la, si biir làmb ji dama ko daan, mu jox ko victoire. Mais bi ma dugalee recours dañ ma dal sama victoire.
Dañu jox sa victoire.
Brésil moo ma daan, Yékini Junior ak Marley.
Marley.
Si ak Ouza.
Ouza 2. Ouza Sow.
Ouza Sow.
Ouza numéro 1.
Waaw.
4 défaites nga am.
Waaw.
Kon 4 champion ñoo la daan.
Waaw, mais sama combat Alioune Seye 2 dama koy tooñ sax di ko ñaanal, moom Baye Fall la.
Waaw, moom Baye Fall.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Li mu bëgg si carrière am suñu borom defal ko ko parce que découragé wul quoi, ñu ngi koy suivre en plus. Mbër bu bëgg li muy def la. Tamit ku am gëm-gëm la.
Gëm ko, Gëm-gëm,
ku gëm Yàlla la, dañ koy déglu bu baax nag.
Ndeysaan.
Waaw.
Sa victoire yi, man moo la ci gën a neex?
Sama victoire yi.
Waaw.
Waaw, yi ma si neex bari naa. Parce que Sakho Yor bi muy të, moom it bi muy të.
Waaw, nekk ci digg dooleem.
Ne si digg doole bi ne Sakho Yor vele. Lañ ma koy moom laa njëkk bëree grand combat. Waaw. Sëñ Modou ñaa tëgg ko.
Nga daan ko.
Ma daan ko. Xam nga. Boobu neex na ma ak sama combat ak Brise de Mer tamit neex na ma.
Waaw.
Xam nga, sama combat ak Modou Awa tamit. Waaw, neex na parce que tamit Modou Awa boobu. 4 ans la tegle.
Waaw. Nekk Victoire, waaw.
4 ans xaw ma 5 ans. Waaw, ne série victoire mas ni la Baye Mandione daan Ousmane Diop. Daan Eumeu Sène Junior, daan Jaguar. Xam nga, kenn nangu koo jël.
Kenn nangu koo jël.
Ma jël ko te boobu Modou Awa ku ne xam na ni muy bëree.
Waaw, ndaanaan la.
Ndaanaan la, ma liggéey liggéey yu metti. Liggéey yu metti laa ko liggéeyal. Si lam doon def gars yi fa laa ko foofu laa ko yóbbu, dama ko bëriloo ba mu jeex, daanaka 30 000 lañ bëre, 28 000 lañ bëre. Xam nga, xeex combat bu metti parce que boobu bëggoon naa làmb ji quoi. Te dafa am fu ma toll woon.
Fu mu toll woon.
Waaw, combat boobu neex na ma. Mais daal bi ma gën a neex sama combat yi mooy sama combat Sakho Yor neex na ma trop.
Combat Sakho Yor.
Ak sama combat Modou Awa.
Ak Modou Awa.
Waaw.
Muy lu am solo. Ñu jékki-jékki Khadim amoon départ bu am solo ci biir làmb, ñu jékki-jékki rek gis mu arrêté, génn làmb ji dem Europe. Lan moo la poussé ba nga dem Europe?
Waaw, parce que làmb dafa bëri, làmb dafa waxul dëgg. Ni ñu koy waxee. Làmb en plus dafa boo ko waxee am na noo koy wax ñu baal ma si kàddu, làmb dafa bizarre, maanaam li si nit ñi di gis. Li ñu gisul moo ëpp.
Li ci suuf moo ëpp.
Waaw, li nëbbu moo ëpp liy feeñ.
Kon liy feeñ, waaw.
Waaw, li nëbb moo ëpp liy feeñ. Parce que man làmb boo xoolee damaa dem muy damaa xuusoon ndox ba si baat rek, mais demoon naa bëgg see génn.
Ndeysaan.
Mun ma si génn parce que après looy gën di dem rek nga xam réalité làmb.
Dëgg la.
Xam nga, mu nekkoon sama combat bi ma mujjee bëree, parce que tamit boobu damaa jóge si victoire toog, kenn nangu ma jël. Kenn nangu ma jël. Parce que man sama làmb loolu moo taxoon ma xaw a am retard. Parce que mbër yi ma génération si mbapat, ku si wax sa combat Khadim Sarr doo ko jël.
Doo ko jël.
Même seen ménagères yi ak ñi yor écurie yi, boo leen waxee ku mel ni Max Mbaye mos na ma ko wax, dama mbër yi ma yor doo si bëre kenn.
Doo ci bëre kenn, waaw, ndax xam talent bi nekk ci yow.
Waaw, mais nag làmb la woon boobu. Xam nga dañ man pour man jeu la rek, fo la ma amoon amour bi. Loolu lu gën a tardé sama làmb si la bokk. Mais tey ñii nga fiy tudd nii, champion yi fiy tudd nii, ku si nekk am naa fa ma jaar ak yow.
Jaar ak yow.
Wallaay azim, bu ma bëriwul ak yow it, ñi lay daan fa ma leen fekk daan leen.
Ñu leen daan.
Ñii ne si làmb ji. Waaw.
Ndeysaan. Léegi gars yi ñu ne Khadim dañ ko marabouté wala boog dañ ko jàpp ci gàllaaj ba tax Khadim bàyyi làmb, génn làmb, dem yoonam. Loolu da nga koy dëggal wala?
Waaw, loolu dama koy dëggal. Lu tax ma gënoon a gedd làmb sax, loolu si la bokk. Waaw, lu taxoon ma gën a gedd làmb 2016 ba léegi nangu maa wax si làmb.
2016 ba léegi, waaw. Ñu ngi lay wër fu ne nag.
Nangu maa wax sama combat bi mu jeexee ba léegi nangu maa wax si làmb, parce que làmb li may wax rek dafa sport bu salté la. Xam nga. Waaw, sport bu salté la. Mu nekkoon combat boo xam ne man du waxuma woon man sax, mais boo yi ma doon topp rek ak koñ bi fii. Boo yi ma doon topp, mu nekk combat xam ne dama ko bëggoon. Voyage yi Muy sama diggante ak Marley, voyage yi am doole, ñëw indi doole, indi état bu baax.
Muy sa diggante ak Marley. État bu baax, waaw.
Wóor ma ni Marley mi damaa dellu si ginnaaw pour bëgg a bëri rek, mais boobu làmb sax boolewuñu.
Làmb boolewu leen.
Waaw. Ma bëggoon a génn si combat boobu pour taxawaat. Xam nga, def si li may def yëpp, ànd ak samay mbokk ak booy yi ñu sonn si lool. Loolu moo metti woon, parce que tamit gis jour boobu si gis naa si ñoo xamante ni musuma gis seen rangoñ, keroog laa ko gis.
Ndeysaan.
Mu ne loo xamante Question yenu sax combat yi moom, man bi may ñëw dal laa si àndal, parce que xam naa ni ki may bëreel, Yàlla xam na ni bu tegoon juróoma ma daan leen, maa leen mën.
gis nañ jour boobu Ama Baldé moo la indi ci làmb.
Parce que bëre bi, ku xool làmb ji nam demee rek, làmb ji ak la fa amoon, man du ma bëgg sax di si wax, parce que loo xamante ne heure ma koy fàttaliku dem na bëgguma xool làmb.
Ndeysaan.
Man démbale moom dugalaat si làmb nii, may sivraat làmb.
Nga si waxaat nii quoi.
Waaw, parce que daf si am loo xamante ni du ma ko fàtte mukk. Mais nag xam nga, nit ak xelam quoi. Nit ak xelam, parce que làmb ji ba may dem, wax naa li may wax, xam nga. Parce que tamit mbër mi bëre toujours dina xam. Waaw, parce que loolu dama déggoon Père Mbaye Guèye mu wax ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru àjjana. Mu ne mbër booy bëre ji te xamoo li nga fay fekk, sa mbër des na. Waaye boo duggee, boo nekkee si làmb di dem ngay xam li wax jooju. Mu ko déggee mu jaaxal, mais après xam naa fi muy waxee, parce que mbër bu jóg di uti di bëre ji rek, xam nga li nga fay fekk.
Xam nga li nga fay fekk.
Waaw. Ba tax boo ñëwee li làmb gi laaj, da nga koy wax, da nga koy wax ñi nga àndal. Xam nga man la. Man maa ngi ne si géew bi. Li fay am yëpp maa koy def.
Yaa koy def.
Lay gunge rek. Bu at bi soufflé, ñëpp si biti la ñuy des. Waaw, mais
Léegi comme ni nga wax ci wàllum gàllaaj bi ñu la jàpp, entourage bi la wala ci mbër bi nga doon bëree la wala ku sës si yow jege la la?
Non, loolu ku sës si man moo ko def. Ku ma xam Ku sës si man moo ko def.
Ku sës si yow. Moo la jaay.
Waaw, du question di sës si man sax, mais xam nga làmb moom noo amee li naan noo amee victoire baax na, mais am na victoire yoo xamante ni tey xoolal rek jafe-jafe yi am si làmb, écurie yi. Xam nga. Man moom sama wax damay wax si digg bi.
Ci digg.
Xool ci jafe-jafe yi am si biir écurie yi, coow yi si am yëpp. Am na si mbër yu bëri, man nag Yàlla dimbali woon na ma ba lu ma mënti dal si biir, damay am ngor téye.
Téye ko.
Du ma wax. Xam nga. Mais dafa metti daal, maanaam préparer combat, def sa alal, ànd ak say mbokk yëpp, ñëw ba si jour bi. Mu des ay minutes, li nga daj yëpp, coono yi, ñu yàq ko si ay minutes.
Ci à zéro.
Si à, waaw, ñu yàq ko si ay minutes. Te xam nga après mu wóor ma ni tey pour ma nekk fii di rattrapé waat, pour defaruwaat pour ñëw si làmb, parce que làmb du affaire caaxaan.
Ay minutes. Day jël temps. Non, du caaxaan. Dañ koy togg.
Waaw, pour ngay defaruwaat pour ñëwaat di toppaat sa làmb, retard boobu ngay amaat. Ma ne mieux vaut ma dem, parce que loolu boobu moo si mujj. Am na yu jiitu yooyu.
Ah, mais loolu ba tey bëgg naa xam ci écurie bi la wala ki la jege sa mbokk la yow.
Non, loolu laa ku ma jege la. Ku ma jege la te dañuy jaar si ku ma jege dem si, xam nga, foo xamante nii dama fa amoon yaakaar.
La jege la, waaw, sa mbokk la wala écurie bi la?
Waaw, ñu jaar fa.
Ñu jaar fa yàqal la.
Wallaay azim, làmb ji si guddi yi ab biñ ne suba làmb ji, wax nañ ma làmb ji yëpp.
Lépp nu muy demee.
Lépp lañ ma wax.
Bi ngay dem xam nga ne da ngay daan wala xam nga ne du baax.
Sama ndam laa yor.
Waaw.
Moom munul fexe ba du ma ko dóor mu daanu.
Dóor mu daanu la woon sa diggante ak Ok.
Dóor mu daanu la woon.
Mais dóor mu daan bi lañ li italien Cambia dañ koo changé.
Waaw.
Waaw, fexe nañ ba moom fexe def nañ pexe bañ dóor ko mu daanu.
Bañ door ko mu daanu.
Bañ dóor ko si biir daanu avant muy bëri ñu
Waaw.
Ñu yàq làmb ji, xam nga, mu def ay pexeem, xam nga.
Mais Khadim, yaa ngi wax lu garaaw, Khadim, ndax jour boobu su ma jubalee Ama Baldé door na Marley mu daanu.
Waaw, non, làmb la, ay pexe la, xam nga mbër moom.
Te làmb ji bëri bëreeguñ ko.
Yàlla xam na ne day.
Maa ngi Ndeysaan.
ko 2016 ba léegi waxuma si. Man avant may bëre ji, xam naa dañ ma wax nañ ma moytul lii, moytul lii, moytul lii. Te ba mu ñëwee loolu laa wax. Man damaa jékki-jékki sama cumikaay, damaa jékki-jékki rek tourné gis Marley.
Gis Marley ci suuf.
Billaay wallaay.
Waaw, est-ce que kon ki ko door mu daanu kon moo def loolu?
Non, man xaw ma wax dëgg Yàlla, xaw ma ki ko dóomu daanu, mais lamb moom noo mën a noo mën a amee victoire.
Ama Baldé moo ko door mu daanu Waaw.
No, Ama sama rakk la, ñoo ko maa ko formé.
Waaw.
Yaa ngi dégg, maa ko formé. Waaw, bari na lu ne si moom.
Yaa ko def ci moom.
Maa ko def si moom. C'est-à-dire nag man damaa mel ni gars yi.
Waaw.
Mel ma ni gars yi du ma wax.
Di siisu, waaw.
Waaw, du ma wax, bëri ma wax. Ñi ma xam daanaka làmb moom, li ma doon wax mbubb la rek, bu jotee damay def li may war a def.
Waaw, soo paree nga
mun naa ne fii Pikine fii. Ñoo boo jëlee ñetti nit ñoo fi dàq bëri fii. Barki Rasulaay, xamante nañ. Waaw, mais damaa mel ni gars yi, dama yorul jikko yi gars yi yor.
Waaw.
Di wax ni man maay diw, man nii, man non, man. Yàlla may na ma si, jàng naa bëri, am loo xam ne suñu borom moom moo ko def si man.
Moo ko def si yow.
Mais du bu waree, bu ma ko waree def dama koy def, bu paree maa ngi si leneen. Waaw, man noonu laa doon dundee làmb quoi.
Kon combat boobu daal en tout cas bokk na li gën a métti sa carrière.
Combat boobu dama daa tax ma gedd làmb sax.
Tax nga gedd làmb.
Ma gedd làmb mooy 2016 ba léegi. Kenn dégguma si làmb. Ba combat ba jeexee. Daanaka pour demati entraînement sax, te am na samay combat damay daanu, mu wóor ma ni daanu naa, damay xëy fajar. Dimanche, lundi fajar ma dem géej. Balaa ñuy yeewu ma ñëw sangu ba tëdd. Parce que sport la. Xam nga, mais dafay am combat yoo xamante nii si ni nga koy lay wóor ni adversaire bi daanu la.
Daanu la, waaw. Ku la jege moo lay daan.
Voilà. Te làmb dafa, xam nga, dafa doy waar. Man après du loolu sax, mais faju bi, feebar fii, toog, xam nga, def si ñàkk si xaalis. Waaw, mu wóor ni tey lii leneen mun na si am, xam nga. Mais après man li sama kaw dama koy gérer. Mais li si doon metti mooy say jegeñaale. Comme booy yi nga xamante ni daanaka du ma mel lu ma am si làmb ñoom la.
Ñoom ñoo ko.
Wallaay azim. Lu ma am si làmb parce que da leen ñoo may gën a bëgg làmb ji. Duñ nelaw, duñ lekk, duñ naan. Xam nga loolu ak coono yi si daj, yow li ngay mën rek.
Waaw.
Li ngay bëgg mooy def ay effort ba indi leen ndam.
Indi leen ndam,
Te man si loolu laa doon ne. Man kenn daaw ma wax jógal dem entraînement. Kenn daaw ma xaar entraînement. Xaaruma kenn tamit. Bu heure bi jotee damay bàyyi lépp, damay dem entraînement. Du ma xaar kenn. Waaw, fajar laa jóg, 4 heures laa jóg jaar nii, ku ne xam nañu fii pour dem géej ni mu demee.
Waaw.
Kenn du ma topp. Maa ngi xëy dem fajar géej, dinaa dugg géej ba génn.
Te gaay duñu yeewu.
Waaw, benn nit laa taseel. Muy Boy Niang ànd ak kët sëm bi ko doon formé, muy non, Babou Wade.
Babou Wade.
Babou Wade laa taseel, damay dem géej 4 heures gis la ñuy génn, maa ñi xanaa géej lañu fanaan. Waaw.
Léegi kooku defoon na loolu, après sa diggante ak moom, nga yeewu di ko xool mu di la xool.
Waaw, mais loolu xam nga nit tamit, aduna tamit lépp si aduna lay amee. Xam nga, parce que loolu xel la rek. Tolluwaay la, nit ak xelam, xam nga. Waaw, da ngay xam ni aduna la te dafa ma jàngal lu bari.
La jàngal lu bari.
Waaw, dafa ma jàngal parce que de nee naa loolu moo doon du benn yoon.
Waaw.
Xam nga, njëkkoon na ma daal, am ma si ay kilifa yu ma doon ñaan sax, dañ maa wax ni yow, bu la ne bàyyi làmb la may wax. Parce que dañ may wax si làmb loo xamante ni.
Waaw, du deñ.
Damay du deñ, damay ñëw Damay ñëw ba làmb ji ñëw dugg si loolu.
Nga ñëw ba làmb. Waaw.
Ñu ne ma bàyyi làmb parce que mbër da ngay am ay jikko, te man ni ma Yàlla bind na ma Yàlla, pour man làmb jeu la rek.
Waaw.
Waaw, jeu la rek. Damay ñëw def jeu bi, xam nga, Des spectacle bi, am ndam, dem sama yoon.
Mu jeex. Nekk ci leneen.
Nekk si leneen, man noonu laa ko doon jàppe quoi, mais nekk na làmb beneen dimension.
Beneen affaire la ci biir.
Waaw.
Bi nga jékki-jékki gis Marley ci suñ ñu door ko mu daan te arbitre sifflé gul, lu ñëw sa xel?
Non, boobu xam naa ne làmb ji yàqu na.
Yàqu na.
Wallaay azim, parce que man doomu daan laa ni, parce que man loolu du ma musu, man xaatuma ay doomu daanu sax, man bugguma sax man dóor mu daanu ak yenu mbër. Bugguma ko.
Bëggoo ko.
Parce que làmb aar la.
Aar la, waaw.
Xoolal samay combat ñi ma daan ñëpp. Bëre laa ni daane bëre. Du bu laajee doole dama ko def, mais lu ëpp xel laay bëre. Waaw, ba yegg la fu sori daan la.
Daan la.
Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières.
Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-edu.sn ou par mail secrétariat@zip-edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le.